Ne woon na yaa rubba laylin bittu samira an qadin mutajawiban mutasajilati alxamami ara alkawakiba fi sarimi ka annaha shuddat bi ahdabi samami samami. Yaa rubba laylin, bu ma waxee ne bëri na guddi yoo xam ne gaañaa ngay nelaw, man maa ngi fi nekk di wéttalante ko ak signal ya, signal yi xoole may xoole ci lan laa nekk nag. Sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma teree nelaw. Araa ci guddi ga may sàmm alkawaakiba biddiw yi fi sarimi ci njël, may sàmm biddiw yi ba njël jot. Kannaha ba mu mel ne que moom day suddat, dañoo takk bi ahdaa bi, dañ koo takkeef na ko bi ahdaa bi ci samay yéen, mu mel ne dañ koo jël takk ko ci samay yéen, ci samay xef, nga xam ne mënumaa xef. Otomun ñooñu ay sàng lañ. Ziraafan nga teg, ziraafun sang yu yëkkati ko lañ, ñu tabe lañ, xummalun ñu mat lañ. Lakinnahum wante ñoom nag lam yaarifu xamuñu an naqra beddi bi waxti hicham bi buñ dee bernde. Gaa ñi may wax nii gaa ñu tedd lañ, ñu tabe lañ, buñ dee bernde tamit amul xàjj ak seen, ñëpp lañ cay yemale. La teg otomun odulun gaa ñu maandu lañ, kiraamun ñu tedd lañ, ñoom saxaaba yi lay wax. Maadinan ci ay mbell, seeni cosaan, cosaan yu sedd yu sell yu tedd lañ. Lakinnahum wante ñoom nag naalu dañoo am xayra sihaam ngën ji cër la de taqsim ba ñuy séddale. Ñoom seeni cosaan dafa baax, dafa sell. Luñ fu ñu ko jëlee mu ne ndax ñoom kat cër dañoo am ci kuddi ya njëkk ya, moo tax la de taqsimi xayra sihaam. Ñoom saxaaba yi ak tayiboona ñooy way tey ma aqidan ci ndigg. Lakinnahum wante ñoom min juudihim qataraatu xaysi rukaami. Lakinnahum wante ñoom day qataraatu xaysi rukaami, toqi toqi tawi niir yi, min juudihim mi ngi tukkee ci seen tab ga ñoom saxaaba yi. Laa ayba fihim, amuñu benn ayib. Loolu la ñuy wax tashbih la, waaye li ñuy wax madaxa la boo xam ni bi ma yushbihu damm, tagg la goo xam ne day niroog ŋàññ. Mu ne laa ayba fihim, amuñu benn ayib ñoom saxaaba yi. Gayra anna jumuahum, lu dul seen mbooloo ma day su mu loxu daate mooy toog ak noon ña. Xam nga loolu kay du ayib, loolu mooy seen ayib. Luy seen ayib mu ne toog ak noon ña lañ de. Suudu kulli idaami, ba pare ñooy texe képp ku saxoo ak ñoom, ku saxoo ak ñoom texe ñoom saxaabatul kiram. Wax na foofu. Nee na rusulun sufaatun mu'tafuuna nawaalahum yansawna ahlahum li tibi muqaami wala li tibi maqaami. Ñoom saxaaba yi rusulun ñu tedd lañ, sufaatun way sell lañ, usulun ñu sell lañ, ñu yiw lañ, gaa ñu yiw lañ, sufaatun gaa yu sell lañ, mu'tafuuna way xaaraan ya nawaalahum seeni wàll, seeni may, yan saw na dañuy fàtte ahlahum seeni ñoñ li tibi muqaami ngir teeyu bërëb. Boo ñëwee ci saxaaba yi, boo ñëwee ci saxaaba yi ñëw gane si leen, dañ lay teral ba mujj gi da ngay mujjee fàtte fa nga dëkkoon ndax neexaayu seen bërëb ñoom. Mu ne waxum ñoom saxaaba yi ba léegi an nujumu ñooy biddiw ya li muqtadin ñeel aje roy bi samaayihim ci seen asamaan sa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon ashaabi kan nujumi bi ayyihum muqtadaytum muhtadaytum, sama saxaaba yi comme biddiw ku ngeen ci roy rek gindeeku. Moo tax mu ne xooxumu nujumu ñooy biddiw ya tamit ñoom saxaaba yi li muqtadin ñeel aje roy bi samaayihim ci seen asamaan. Badru duja weeru lëndëm, weer wu feeñ ci lëndëm, in jalaaxu zalaami wuññikug lëndëm day min fu mi ngi tukkee ci badru duja, mi ngi tukkee ci weer wu feeñ ci digg lëndëm, weer woo xam ne ñëw na ba 14 fan mu nekk ci digg asamaan si ni fépp di leeree nañ. Nee na noonu mu mel noonu saxaaba yi ñoom ñooy weer woowu badru duja, ñoom ñooy weeru 14 fan wu feeñ ci guddig lëndëm. In jilaaxu zalaami wuññikug lëndëm yi day minhu mi ngi tukkee ci weer woowu. Ba léegi ñoom saxaaba yi shamsul huda ñooy jant njub, nahaaru wujudina suñu bëccëgug am gi minhu mi ngi tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nahaaru wujudina déedéet, kon du minhu du yonent bi, da nga wax nahaaru wujudina suñu bëccëgug àdduna bi minhu mi ngi tukkee ci jant boobu. Saxaaba yi leer gi diine lislaam leer, ñu xàll ko nga mën a jaar gis mu leer nañ. Nee na saxaaba yi ñooy jant ba nga xam ne ñoo ko leeral. Bu doon àdduna la, jant ba ca leeral saxaaba yi la.
Akrim waay kawteefu tedd nga bi badrin ñeel na weer woo xam ne awwalin moo jiitu wa xitaami te moom moo mottali tamit. Ah, kon shamsul huda yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam, shamsul huda jant njub, nahaaru wujudina suñu bëccëgu am gi minhu mi ngi tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Akrim kawteefu tedd nga bi nekk na bi badrin ci weer woo xam ne awwalin moo jiitu wa xitaami te mottali yonent ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu yonent yëpp ci daraja, ci may, ci xam-xam, ci lépp moo leen ko ëppale moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit mooy xaatimu nabiyina wa imaamil mursalin, moo mottali risaala ga moom sallallahu alayhi wa sallam. Walakin rasulallahi lu ci topp wa xaatama nabiyina wala wa xaatiman mud kaana atlaa qad ata fawzun lana wal kufru fi kufrin bada wa sidaami. Loolu nga teg nee na mud kaana atlaa ba nga xamee ni fenk na moom jant boobu, qad ata la dikk fawzun am koom la naa di ñu ñel ba mu fenkee rek la ñu indi am koom. Wal kufru ak kéefër nag badaa moom feeñ na fi kufrin ci ak muuru wa sidaami ak njàqare ak yéefar moom ak kéefër moom daal di mujjee suux diine lislaam jëm ci kaw. Awqaa wa awfa qutbuna wa imamuna wa zaran wa ahdan min jamii al anam. Waa balaaxa lii lu mu doon? Awqaa wa awfa qutbuna wa imamuna wa zaran wa ahdan min jamii al anam. Ah, laf wa nasru murattaba ngoog. Awqaa wa zaran moo ko moom, awfa ahdan moo ko moom. Wala jàngu leen lool moo ko moom, gisoo ko. Awqaa moo gën a wegu moom sallallahu alayhi wa sallam wa zaran ci weeruwaay, wa awfa moo gën a matale moom sallallahu alayhi wa sallam ahdan ci kóllëre. Wala da nga naan kon xutbu naa suñu njiit li wa imaam, xutbu naa suñu ngënk li, suñu sang bi, wa imaamu naa tey suñuy njiit. Awqaa moo gën a wegu wazaran ci weeruwaay, wa awfa moo gën a mën a matale tamit ahdan ci kóllëre min jamiil anaami ci mboolem mbindeef yëpp. Baax na.